Asalaamaaleykum askan bi seetaan Star TV, dal leen si jàmm si kër gi. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci xibaaru marax yi, ngeen ànd ak seen doom de Omar Tunkara. Si boppu xibaar yi, mbokk yi, dinañ dem seeti ji ña nga xam ne nag ñoo liggéey ca këru fajkat ya, maanaam nurses yi ak midwives yi. Fan yi nag dañoo jóg jàpp seen ñaambur bañ a dem liggéey. Li ko waral nag mooy koppar yi nga xam ne nag nguur mu leen ko amel, waaye loolu nguur nag am na ay jéego yi nga xam ne nag mu ngi ko see dox. Nguuru Gambia bi nag aj nañ lu aju ci wàllu yoon yi nga xam ne nag président Barrow waroon na ko inaugurate, maanaam mu war koy ngénte, lu aju ci wàllu projet si nga xam ne nag ñu ko doon liggéey foofu la ca tund Upper River Region. Nee nañ président bi nag ndaje yooyu daf ko ajagum ba si kanam a kanam. Li jëm tamit ci wàllu Africa Cup of Nations qualifier bi, wane ne nag ci waajtaay bu ñu koy def, moom kii di Fodé Bah mi nga xam ne nag moom moo jiite ndawi Gambie yi nga xam ne ñoom ñoo féetee 20 at. Fu mu toll nii nag wàññi nañ li nga xam ne nag moom moo di squad booba nag ba mu toll si 26 ndaw. Xibaar biti réew yi ak fële sa Nigeria la ñu gën a xamee ci ñi nga xam ne nag moom mooy ñi di Boko Haram. Dafa mel ni nag tey jii nag la gën a jéggi dayoo, ndax lu toll si 73 nit ñoom la gars yi daal di jàpp nag, kidnap leen, ñuy xaar nag koppar yi nga xam ne nag seen waajur yi nag war na ko fay ak nguur. Fële ca li nga xam ne nag moom moo di Ivory Coast nag, am na benn waay yi nga xam ne nag jàpp nañ ko foofa, koo xam ne nag moom liggéeykatu télé la, ngir nag yenn jëf yi nga xam ne nag wane na ko si télé bi, mu nekk loo xam ne waa dëkk bi yëpp nag dañ koy daal di ñaawlu, parce que jàpp na ne télévision dañ fa war a yenn ñi di leen jàngal, waaye waruñ fay def ay mbir yi nga xam ne nag ndaw yi dañ fay jàngee. Su ko defee nag ñu jël ko daal di koy wane si mbedd yi ak tamit seen kër yi, mu nekk loo xam ne dafay yàq seen réew. Mbokk yi ak yeneen xibaar, daal leen si jàmm, su ko defee ñu ànd ak yéen ci faram-fàcce gi. Mbokk yi, dal leen si jàmm. Ñu dooree ko ak noos yi nekk ci réew Gambia. Ñoom nag fan yii dañoo jóg nag daal di jàpp seen ñaambur bañ a dem liggéey. Mu nekk mbir moo xam ne daal dina yee ab coow ci réew li di Gambia. Ñoom midwives yi ak noos yi nag, li ñuy jooy mooy ne seen allowance yi ak seen koppar yi ñu leen war a fay, mooy seen salaries yi. Nee nañ daal nguur gi nag dañoo war a matal la, parce que nag yàgg nañ ko xëccoo ak ñoom depuis weeru mai ba tey nag nee nañ loolu matuñ. Ba tax na nag fan yii toog nañ jàpp seen ñaambur, mu andi nag ay jafe-jafe ci këru fajukaay yi nag ci réew Gambia. Daaru Caam.
Noos yi fii ci biir réew mi nag den daal di woon def ab kàddu, waaye itam nag jox ko ñi nga xamante ne nag ñooy Ministry of Health, jëwriñ gu dénk wàllum pàcc mi, di leen wax ne daal dineen daal di war a mun a toog si seeni kër yi bañ a dem liggéey. Lu ko war rek mooy am na ab allowance bi nga xamante nag ñoom si seeni bopp ñu ngi ko waroon a jot. Ba tey ji daal lii di Ministry of Health si seeni bopp amul benn dégg bi nga xamante nag dégg nañ ko ci lu jëm ci li nga xamante nag mooy allowance booba. Loolu moo tax nag ñoom ñi daal di toog waxtaan seeni biir, nangatoo daal di war a mun a am seeni diggante ñoom tànk ay noos fii ci biir réew mi, pour rek daal di jël li nga xamante nag mooy ab bés bu ñuy daal di tàmbale lii di sit down strike, maanaam bañ a dem liggéey ci li nga xamante nag mooy ci lopitaan yi. Loolu nag doon na loo xam ne Ministry of Health si seeni bopp jiite ko di docteur Samateh, moom nag ci jamono juntoon ni mi ngi ñaax lii di noos yi seeni bopp ñi daal di dellu li nga xamante nag mooy seen bëri bi liggéeykaay yi, ndaxte nag lii di allowance bi nga xamante nag ñu ngi koy wax moom ak itamit lii di ministre bi ci boppam tàmbale neen di ko joxe, te itam nag gisul dara li nga xamante nag war na war a mën a tax noos yi ñi daal di war a mën a toog si fi nga xamante nag mooy seen kër yi lank ne du ndam liggéey. Te itam nag wax na ne daal li nga xamante nag mooy mbir mi dem na ba eggane képp koo xam ne ab noos nga te war a dem liggéey, demuloo liggéey ci li nga xamante nag mooy sit down strike bi le, di nga am ab daan yi nga xamante nag dina la fekk. Lii nga la daal di sànni ci li nga xamante nag mooy mbir mi ni ki démb ci ngoon. Waaye noos yi seeni bopp daal ñoom ñu ne ñi ngi taxaw fuñ taxaw rek di bañ a dem liggéey fi nga xamante nag mooy seen bëri bi liggéeykaay, ndaxte nangatoo doxoon na seeni diggante ne weer bele passé si la ñuy daal di tàmbali li leen fay li leen war a fay yëpp, ndaxte ñoom itamit yelloo neen pour ñi daal di war a mun a am ak koppar bi nga xamante nag war neen ko war a mun a am si seen liggéey, ndaxte ñoom itamit dañ war a daal di fay li nga xamante nag mooy ay luwaas ñeen ci ñoom, waaye itam am neen soxla yi nga xamante nag foog rek ñi daal di ko faj, te loolu yëpp ci li ñuy daal di sañ doole si leen war a mun a fajee li nga xamante nag mooy sañu soxla yooyu. Kon nag nguur gi ci boppam dem beeg dikk bi nga xamante nag ñoom ñi ngi leen koy daal di def neexul leen, loolu moo tax nag ñoom ñi daal di lënkaloo waxtaan sañu biir tànk ay noos fii ci biir réew mi pour rek daal di def li nga xamante nag mooy sit down strike. Waaye ministre bi ci boppam nag mu ngi leen koy tere ci jamono juntoon ni nag noos yi si seen bopp ñu ngi taxaw temm ne li nga xamante nag leen daal di tàmbale bu def ni leen ko def tànka lii di nguur gi ci boppam fexewul pour daal di def li nga xamante nag leen daal di laajte, maanaam fay leen liñ leen war a fay, allowance yi nga xamante nag war nañ ko war a mën a jot si seen lii di daan doole ñu daal di ko war a mën a am te duñ ci am benn jafe-jafe. Ba tax na nag public relation officer bi ci boppam moom itamit nag di Sana Dabo mu ne mu ngi ñaax lii di Ministry of Health ci seeni bopp ñu fexe daal di def li nga xamante nag la noos yi bugga. Dado Cham, Star TV.
Nguuru Gambie bi nag, si njiital bi His Excellency Président Adama Barrow, aj nañ nag ndaje yi nga xam ne war nañ koy amale foofu la ca tundu Upper River Region. Ndaje yi nag mu ngi aju woon ci li jëm ci wàllu projet si nga xam ne nag ñu ngi ko fa doon liggéey, lu aju ci pont yi ak mbedd yi nga xam ne nag ñu ngi ko defaroon foofa. Amoon na bés boo xam ne nag moom lañ ko jàppaloon pour ñu daal di koy inauguré, maanaam daal ñu daal di koy ngénte, waaye dafa mel ni njiit réew mi ak gaayam yi ajagum nañ li nga xam ne nag moom mooy li di ndaje yooyu ba si kanam a kanam. Li ko waral nag ñu daal di koy aj, Ami Bojang Sissoho mi nga xam ne moom mooy wax ci làmmiñu président bi waxtaan na si ak Star TV, ñu dalal si Dado Cham.
Ci laajte ki tontu bi nga xamante nag lii di Star TV daal dina ko séq ak kii di directeur Sissoho mi nga xamante nag moo nekk press officer bi foofa ca State House, daal dina wax ni ci jamono juntoon ni den daal di toxal li nga xamante nag mooy inauguration bu waroon a am ci yoon bu nu waroon a def foofu noonu ca Basse Koina Road ak bridge yi nga xamante nag président bi ci boppam daal di woon na ko ngénte itam nag pare pour daal di yokk li nga xamante nag mooy tëddi ñu doomu aadama yi nekk ci buur booba. Ba tax na nag ci kàddu yi nga xamante nag moom gaaral na ko, dafa daal di wax ne daal ci jamono juntoon yi Chinese yi seen bopp ñi nga xamante nag leen ekkati project bi daal di leen ko jox ñoo daal di war a teewlu ci li nga xamante nag mooy inauguration bi. Ndaxte nag inauguration bi ci boppam den waxoon ne ci 4 fan ci weerum septembre bi ñu ne daal si la ñu daal di ngénte itam tàmbale li nga xamante nag mooy lépp lu méngoo yoon booba. Te yoon boobu noonu nag dafay lënkal lii di Basse ak Wulli ci boppam. Ba tax na nag loolu moo tax si jamono juntoon ni ñu daal di rek toxal li nga xamante nag mooy 4 fan bi nga xamante nag daal di woon leen pare pour daal di ngénte li nga xamante nag mooy yoon booba. Su ko defee Chinese yi nga xamante nag ak i nguuram daal di war a mun a teewlu bokk ci ñi nga xamante nag dina féetewoo li nga xamante nag mooy bés booba. Nit ñi nga xamante nag ñi nga foofa ca Upper River Region, ñoom nag ñi ngi yàkkamti li nga xamante nag mooy projet bi mu daal di tàmbale, ndaxte nag bokk nañ ci yoon yi nga xamante nag yàgg nañu mébét ci nguur yi fi passé yëpp. Su ko defee ñu daal di yokk li nga xamante nag mooy seen tëddin ci yoon boobu. Su ko defee li nga xamante nag mooy seen dem beeg dëkk bi mu daal di gën a war a mun a yomb. Waaye nag moom mi nga xamante nag mooy directeur Sissoho mu ne soo gisee ñi daal di postpone, maanaam toxal li nga xamante nag mooy inauguration bu waroon a am, su ko defee ñi daal di war a mun a ngénte lii di projet bi le, dina daal di war a mun a toxal ci beneen bés. Su ko defee ñii di Chinese government bi si seeni bopp ñu war cee war a mun a teewlu. Waaye tamit nag pare pour daal di yokk li nga xamante nag mooy tëddi ñi doomu aadama yi ci bërëb booba ci nu mu waree. Su ko defee dem beeg dëkk bi nga xamante nag lënkaloo na Basse ak Wulli mu daal di gën a war a mun a yomb. Dado Cham, Star TV.
Mbokk yi, ñu jaajëfal Dado Cham. Su ko defee rek ñu jàll dem seeti ji leneen rek. Confederation of African Football, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo amee wàllu football fii la ca tundu Afrika, ñoom nag xaale nañ yoon bi nag pour ñii di Fortune United, Fortune FC, pour nag ñu daal di continuer seen waajtaay boo xamee nag ñu ngi koy def si preliminary round si nga xam ne war nañ koy bokk si CAF African Champions League bi. Nee nañ dafa mel ni nag ñii di CAF nag fu mu toll nii nag xaal nañ leen yoon nag pour ñu continuer seen waajtaay booba. Ñu war a bokk nag ci 2021 2022 CAF Champions League preliminary round si nga xam ne nag war nañ koy defee fële ca tundu Afrika. Ñu dalal si Seydou Camara.
Confederation of African Football mu di CAF ci yile jamono nangul nañ Fortune FC seen liste bi nga xamante ne yóndee nañ leen ko ci jongante bi nga xamante ne war nañ koy def ci 2021 2022 CAF Champions League preliminary round si nga xamante ne war naa am. Fortune FC dinañ jongante ak Algeria seen football club bile mu di Es Sétif FC, gannaaw bi nga xamante ne ñoom ñoo am ndam ci GFF First Division League bi fii ci biir réew mi. Mu nekk njëlbeeni yoon nag Fortune FC ñuy am ndam ci GFF First Division League bi ci biir réew mi. Secretary General and Head of Administration bu Fortune FC mu di Amadou LF Jaiteh gaarale ay kàddoom di xamle ne Confederation of African Football mu di CAF niki démb nag nangul nañ leen seen liste bi nga xamante ne àggee nañ leen ko ci jongante bii ñu war a def. Te nag nee na mbir mi métti woon na lool, waaye jamono ji nag am nañ ci mbégte ak kontaante gannaaw bi nga xamante ne CAF clear nañ li nga xamante ne moom moo nekk seen liste boobu. AS Fortune nag ci le jamono jàpp nañ ne ñu ngi ci waajtaay bi pour daal di jàppoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Es Sétif, te jongante bi jàppal nañ ko 11 yi ci weeru septembre ci Independence Stadium bu nekk foofa ca Bakau. Mr Jaiteh gaarale ay kàddoom di xamle ne pare nañ ci anam yi yëpp pour jongante ak ñi nga xamante ne ñoo nekk Es Sétif. Mu ne du nekk pour Fortune waaye tamit pour li nga xamante ne moo nekk réewu Gambia. Mr Jaiteh continuer ay kàddoom sax di xamle ne jamono ji am nañ yaakaar bu baax a baax ne dinañ am ndam ci jongante bii ñu war a des seen diggante Es Sétif pour ñu daal di continuer ci yeneen round si nga xamante ne ni war nañ koy def ci jongante yi le, gannaaw bi nga xamante ne ni am nañ ndam ci GFF First Division League bi ci biir réewu Gambia. Seydou Camara, Star TV News.
Si waajtaay bi ñoo def Africa Cup of Nations yi, Fodé Bah mi nga xam ne nag wane ne moom moo jiite ndawu Gambie yi féetee 20 at, mooy under 20 bi mi nekk nag seeni coach te mu jiite leen. Moom Fodé Bah nag ñu ne fu mu toll nii wàññi na squad am bi. Squad bi nag nee nañ ëppoon na 26, fu mu toll nii wàññi na ko ba mu toll si 26 man squad, maanaam 26 ñi nga xam ne nag ñoom ñooy bokk ci.
Ci team bi war a dem jongante nag ci Africa Cup of Nations bi nga xam ne nag ndaw yi féete 20 at ak ñoom ñoo koy daal di jongante. Wane ne nag loolu nag ñu ngi koy waajal parce que fële ca Burkina Faso la war a amee. Ba tax na qualifiers yi fu mu toll nii Fodé Ba nag mu ngi ci waajtaay bu métti. Seydou Camara.
Suñu jiitu jigéen yi mu di Gambia Women's Under 20 bi, seen coach bi mu di Fodé Bah gaarale ne ay kàddoom nag di xamle ne ñu ngi ci waajtaay yu am solo ci jongante bi nga xamante ne ni war nañ koy def seeni diggante ak Burkina Faso. Loolu waral na coach bi wàññi na ñi nga xamante ne oolu woon na leen ci liste bu njëkk bi. Ci la jamono nag mu ngi deseeg 26 jigéen yi nga xamante ne ni ñoom ñooy teewal Gambia ci jongante bu nu mel ci FIFA World Cup qualifiers yi. Coach Fodé Bah, 35 jigéen la woon ci liste bu njëkk bi, waaye jamono ji nag génne na ci lu toll ci juróom ñeneen ci ñoom. Te ñi nga xamante ne ñoom ñoo des ci liste bi nag ñu ngi train ci National Technical Training Center bu nekk foofa ca Yundum. Ci squad bi nag jàpp nañ ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, ñii ñu ngi bàyyeekoo ci first division bi, ñële bàyyeekoo ci second division bi. Mu am jongante xaritoo bi nga xamante ne nii dox na seen diggante ak Abuko United. Ci jongante boobu nag juróom-ñeenti bal moom moo ci dugga, waaye mujjenteel bi Women's Under 20 bi ñoom ñoo am ndam ci jongante xaritoo boobu. Moom coach bi di Bah nag mu continuer di xamle ne lim néew néew semaine bu nekk dina am benn jongante xaritoo bi nga xamante ne dinañ ko def pour waajal seen jongante bi ñu war a def seen diggante ak Burkina Faso ci weeru septembre 24. Ci ñu noonu tamit muy xamle ne am na jongante xaritoo bi nga xamante ne war nañ koy def ak senior national team bi niki alxames 2 fan yi ci weeru septembre. Mu ne jongante booba tamit ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Ci ay kàddam nag mu ne mbégte ak kontaante la pour ñu war a mun a am jongante xaritoo seen diggante ak senior national team bi. Mu ne ndam nag amu ci solo, lu ci am solo nag mooy pour ñu jongante ak ñoom, su ko defee ñu jàngal lu bari ci senior national team bi, ndaxte ñooñu doon nañ ñoo xamante ne nii xale yi mun nañoo jàngee ci ñoom. Ci noonu tamit muy xam ne dafa am ay mbir yu bari yi nga xamante ne ñu ngi see liggéey jamono ji pour fexe nan la ñuy téyee football bi, ñu possess ko ba ñi ñuy jonganteel duñ mun a jot ci football bi, waaye tamit ñu fexe nan la ñuy demee mu gaaw pour ñu dugal ay bal, waaye duñ fàtte tamit pour défense, pour buñ leen dugal ay bal ci jongante yi nga xamante ne war nañ koy def. Mu ne nag système boobu moom lañ bugg a dugal, te nag jongante xaritoo bi seen diggante senior national team bi dinañ ci jàngee lu baree bari. Ci jongante bu njëkk bi nag fii ci capital bi lañ koy def, mu di Banjul, diggante Gambia Women's Under 20 bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk waa Burkina Faso. Ñaareeli jongante bi dinañ ko def foofa ca Ouagadougou, mu di capital bu réewu Burkina Faso, ci 8 fan yi ci weeru octobre atum 2021. Seydou Camara, Star TV News.
Mbokk yi, ñu jaajëfal Seydou Camara si mujjantal xibaar boobu si réew mi rek. Ñu jàll dem seeti ji xibaar biti réew yi. Fañ koy tàmbalee mooy ci réew Nigeria. Nigeria nag Boko Haram sonal na leen lool, ba tax na nag jëf biñ daan def fu mu toll nii daanaka ku nekk nag mu ngi koy def. Lu toll si 73 nit ci ay xale ñi dee dem jàngi si jaar daara yi, ñoom nag lañ jàpp nag ci fan yi la si benn school attack boo xam ne nee nañ nag gaa yaa ngi ko defaat, maanaam daal rebelle yi nag ñu ngi ko defaat ci àllarba bi passé. Ba tax na nag police yi ci ay kàddu yi nga xam ne nag génne nañ ko, ñu ne fu mu toll nii nag joxe nañ ndigal ci Zamfara State bi, maanaam benn gox bi ñu ooyee Zamfara, bépp school bu nekk foofu, maanaam daara bu fa nekk daal, fu mu toll nii tëjagum nañ ko pour xale yi nag téyegum seen bopp benn kilifa yi nag dox si nag ay jéego. Ñu ne kidnapping si bees yi nga xam ne nag ñu ngi ko def mooy jàpp bi nga xam ne nag ñu ngi ko jàpp xale yi nag ci fan yi le dafa tombé nag am na yeneen i groupe yi nga xam ne nag ñu ngi bàyyi woon yeneen school students yi nga xam ne nag ñu leen jàppoon, waaye dafa fekk ne dafa am xaalis bu bari bi nga xam ne nag moom lañ fay nag balaa ñoo bàyyi nag xale yooyu ya. Attaquants yi nag nee nañ daal fu mu toll nii nag nguur mu ngi ut jéego yi ñu see dox, waaye nag ñu nekk ñoo ooyee Yusuf Mohamed ci waxtaan yi nga xam ne seq na ko taskati xibaar yi, mu ne kidnappers yi nag bu ñuy ñëw pour téye xale yóbbu leen, dañoo ànd ak seen i gànnaay, waaye gànnaay bu ñëwee nag dañoo sokki bal nag ci ngelaw pour tiital gaay yi bala ñoo jël xale yi nag yóbbu leen dem seen yoon. Zamfara nag seen police spokesperson bi kiy wax ci làmmiñu police yi nag si région booba, moom nag mu ne opération bi fu mu toll nii pour nag ñu mun a muccal xale yi nag tàmbali nañ ko ba pare. Lu ëpp 1000 ci ay xale la gars yi jàpp na si school ci bëri foofu la ca lii di Northern Nigeria depuis weeru décembre ba tey. Ñu ne nag ëppale na si school si la nag xale yi gars yi jàppoon, ñeneen ñi bàyyi nañ leen, mu am ñoo xam ne dañoo faatu ca biñ leen jàppee, mu am ñoo xam ne dañ leen rey, ba tax nag am ñoo xam ne nag dañ leen bàyyi, waaye nag lu ëpp 200 si ñoom daal ba léegi nag seen mbokk yi gisaguñ leen. Nguur gi nag ñu ne seen officiel si waxaguñ si dara de, waaye daal xam ne ne daal ñoom wane ne ne amuñ benn taxawaay wala amuñ loxo si ñi nga xam ne nag dañoo jot ak jàppagum gaay nag si àjjuma bii passé. Ba tax nag ñu ne am na kenn koo xam ne kooku waajur la, moom xaalis bu bari la fay balaa nag muy jot doomam ji ci loxo lii di criminal si yooya. Mbokk yi, fële ca Ivory Coast nag seeni askan dañoo yeewoo ak mer, rawatina jigéen ñi. Li ko waral nag mooy ne ñu ne nag dafa am benn waa ji nga xam ne nag ci télévision lay liggéeyee. Télévision bu muy liggéeyee nag foofu dafa am benn góor bi mu fa dalaloon. Góor googu nag ñu ne rapiste la, maanaam moom daal daanu si kaw jigéen ñi rek lay def di leen sàkku. Kooku nag gannaaw bu mu ko dalalee nag daf ko doon laaj nag moom buy dal si kaw jigéen ñi nag lan la day def.
Mu am nag ab jumtuwaay boo xam ne daf ko yëkkati daal di ko koy jox pour nag mu wane ko ci télévision bi carrément, ñëpp di ko seetaan. Mbir moomu nag dafa daal di naqarloo li nga xam ne nag moom mooy waa Ivory Coast. Ñu bari nag génn, mu am 2 fan Yàlla yi nga xam ne gaa yi si doon def li nga xam ne nag moom moo di protest, mu am jàmmaarloo bu dox seen diggante ak kilifa réew mi. Programme bi mu doon def nag, ñu ne programme la boo xam ne ñu bari dañ ko dee faral di seetaan ndax prime time la. Te nag wane ne programme boobu nag mu ngi koy def ci benn channel bi ñoo ooyee Nouvelle Chaîne Ivoirienne, mooy NCI. Ñu ne nag programme boobu nag ñu bari dañ ko dee faral di topp saa yu nekk. Léegi nag dafa am ñu bari ñi nga xam ne sign nañ pétition, lu ëpp 46,500 ci ay nit ca Ivory Coast, ñoom ñoo sign pétition ne kooku nag di Yves Dembélé, kooku nag na am yar boo xam ne nañ ko teg ci kawam ngir li nga xam ne nag jot na koy wane ci télévision bi. West Africa, maanaam daal tundu ECOWAS nag, nee nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo amee seen audiovisuel bi nag, seen autorité bi, ñoom itamit am na ci yar boo xam ne caw nañ ko moom kii di Mbella, ndax lu ñu ne lu mat nag weer, 30 fan nag moom du liggéey ci télé, du liggéey ci benn rajo boo xam ne nag war na see mën a waxee. Léegi nag wane daal lu aju tamit ci Miss Ivory Coast bi nga xam ne at bu nekk daf daan faral di am te ñu ko nekkoon di ko waajal, ñu jàppal ko samedi bii di ñëw, nee nañ boobu tamit nag tere nañ ko ko nag pour mu daal di koy jiite wala boog mu daal di koy xos nag ci li nga xam ne nag moom mooy télévision bi. Mr Mbele nag ñu ne moom dafa daal di dalal benn waa ji nga xam ne nag kooku ñu ne rapiste la, mu am nag lu nasaraan di ooyee mannequin, daal di koy jël jox ko ko, mooy benn jumtuwaay bi nga xam ne boo demee ëppa doole nag si bitik yi nga xam ne nag dañ fa dee faral di jaay yére nag, dañ ko dee faral di gis foofa. Mu mel nii doomi tubaab bi ñuy fayee, ñu ne loolu la jël nag jox ko ki nga xam ne nag moom mooy waa ji pour mu wan askan bi yëpp ñu koy seetaan moom buy tëdda ak jigéen yi nag naka la dee faral di def. Mu nekk mbir boo xam ne nag moom moo naqar waa Ivory Coast, moom la gaa yi di naqarlu, rawat na li nga xam ne nag moom mooy li di jigéen ñi. Jigéen ñi nag daal di jooy ne moom lu muy def noonu dafa baaxul, parce que bu toogee si télévision li mu war a def nag moom mooy dafa war a jàngal askan wi nag, yee leen, waaye nag warta def loo xam ne xale yi dañ koy jàng ëllëg ci biir nag ñu yàq li nga xam ne nag moom mooy di réew mi. Rawatina nag moom kii di Mbella moom nag fu mu toll nii am na yar yi nga xam ne nag teg nañ ko ko. Si tàggat yaram li ñuy mujjee, Cristiano Ronaldo, ñu ne fu mu toll nii képp kuy play football international level, fu mu toll nii nag moom moo la ëppale goal, parce que nag wane ne Ali Daei mi nga xam ne nag kooku la doon xëccool bés ni ki démb nag raw na ko, parce que Cristiano nag ci play bi nga xam ne nag mu ngi ko doon playal ñi def Portugal mooy dëkkam, ñu ne léegi daal score na leen lu mat 110 bal bu mu tàmbalee depuis 2003 ba tey. Ñu ne nag Portugal nag seen capitaine bi daanaka si 89 minutes bi la daal di score goolam bu njëkk bi seen diggante ak Ireland. Beneen bi nag daanaka ay simili leen si teg nag ci la ko daal di dugal. Mu mel nii daal fu mu toll nii teggi na moom kii di Ali Daei mi nga xam ne nag moom doomi Iran la woon, te moom nag mu doon playal tamit Bayern Munich. Ñu ne diggante 1993 ba jàpp ko 2006, lu ëpp nag 100, lu ëpp 100 ci ay góor nag loolu la daal di dugal. Cristiano nag depuis 2004 ci European Championship bi la daal di tàmbali, bañ ko doon ñàkk nag si final bi. Boobu ba léegi nag mu ngi playal Portugal. Léegi nag ñu ne daanaka nag am na lu mat 180 match yi nga xam ne nag playal na ko dëkkam, mu am nag 110 bal yi nga xam ne nag dugalal na ko gars yi. Mu mel ni daal léegi si international soccer moom moo ëppale ñëpp góol nag ci wàllu woowu. Cristiano Ronaldo nag ñu ne fan yi ci talaata bi rek daal jeexal nag delsim foofu la ca lii di Manchester United, gannaaw bu mu bàyyee ko foofu la ca lii di Juventus. Nee nañ fu mu toll nii daal mu ngi continuer ndaanaan yaa bi nga xam ne nag mu ngi ko wane woon ci club yu bari nga xam ne nag mu ngi fa jaaroon, waaye nag rawat na li nga xam ne nag moom mooy lii di dëkkam. Mbokk yi, mu nekkoon sunu mujjanteel xibaar yi. Ña nga xam ne nag ñoo liggéey ca këru fajkat ya, maanaam nurses yi ak midwives yi, fan yi nag dañoo jóg jàpp seen ñaambur bañ a dem liggéey. Li ko waral nag mooy koppar yi nga xam ne nag nguur moo leen ko amel, waaye loolu nguur nag am na ay jéego yi nga xam ne nag mu ngi ko see dox. Nguuru Gambia bi nag aj nañ lu aju ci wàllu yoon yi nga xam ne nag président Barrow waroon na ko inaugurate, maanaam mu war koy ngénte, lu aju ci wàllu projet yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon liggéey foofu la ca tundu Upper River Region. Nee nañ président bi nag ndaje yooyu daf ko ajagum ba si kanam a kanam. Li jëm tamit ci wàllu Africa Cup of Nations qualifier bi, wane ne nag ci waajtaay bu ñu koy def, moom kii di Fodé Bah mi nga xam ne nag moom moo jiite ndawi Gambie yi nga xam ne ñoom ñoo féetee 20 at, fu mu toll nii nag wàññi nañ li nga xam ne nag moom moo di squad booba nag ba mu toll si 26 ndaw. Xibaar biti réew yi ak fële sa Nigeria la ñu gën a xamee ci ñi nga xam ne nag moom mooy ñi di Boko Haram. Dafa mel ni nag tey jii nag la gën a jéggi dayoo, ndax lu toll si 73 nit ñoom la gars yi daal di jàpp nag, kidnap leen, ñuy xaar nag koppar yi nga xam ne nag seen waajur yi nag war na ko fay ak nguur. Fële ca li nga xam ne nag moom moo di Ivory Coast nag am na benn waay yi nga xam ne nag jàpp nañ ko foofa, koo xam ne nag moom liggéeykatu télé la, ngir nag yenn jëf yi nga xam ne nag wane na ko si télé bi, mu nekk loo xam ne waa dëkk bi yëpp nag dañ koy daal di ñaawlu, parce que jàpp na ne télévision dañ fa war a yenn ñi di leen jàngal, waaye waruñ fay def ay mbir yi nga xam ne nag ndaw yi dañ fay jàngee, su ko defee nag ñu jël ko daal di koy wane si mbedd yi ak tamit seen kër yi, mu nekk loo xam ne dafay yàq seen réew. Mbokk yi, man Omar Tunkara maa leen ko doon àggee, Basirou Sala ak kii di Lamine Bara ñoo nekk ci caméra bi, Paul Steven Pereira moo teewal lii di xibaar yi, Mbay Mbuub moo nekk ci li nga xam ne nag moom moo lii di machine. Jërë ngeen jëf, wasalaam.